Abass Ndao. Abass Ndao nag, xam ngeen ne ville de Dakar moo yore tutelle bi. Donc ñëw nañ fii ñoom itam indil leen seen wàll, di fàttali rek ne Abass Ndao centrale d'oxygène am na fi. Manque d'oxygène bi ñuy dégg fan yi ci hôpitaux yi, ñoom mun nañu ñëw indi seen bidon fii, ñu remplir ko fii ci centrale d'oxygène bi. Di fàttali rek nit ñi ne leen mbas maa ngi fi, mbas maa ngi fi def loo xam ne mosu ko fee def. Kon war nañu góorgóorlu respecter mesure barrière yooyu, mooy sol masque bi, raxas loxo yi, respecter distance yi. Wallaay war a soli nit ñi ngir Yàlla topp leen mesure yooyu, parce que nag loolu rek moo ñu ci mën a génnee. Nit ñaa ngi ñàkku waaye ñëpp ñàkkooguñu. Xëy na bu ñëpp ñàkkoo, lii fi am tey dana gën a wàññeeku. Kon ñu góorgóorlu ci respecter mesure barrière yooyu.
Donc ci tënk ci wolof, ville de Dakar dafi nekk fii di accompagner hôpital Abass Ndao si ay mbébétam. Tey jii li ville de Dakar def, maanaam indi matériel bi nga xamante ne moom la ñu soxla, moom la ñu soxla pour ñi nga xamante ni dañoo amee feebar mbas mi. Donc fu ñu leen di xoolee di leen saytoo muy CTE, fexe na si don bi ñu def indi lépp li nga xam ne ñoom soxla nañ ko sur place, jarul ñu leen di jël di leen yóbbu feneen. Donc loolu lu mel ni ay rajo mobile, lu mel ni ay échographe, lu mel ni ay vidéolaryngoscope, lu mel ni ay barboteur, donc ak centrale oxygène, lépp li nga xam ne soxla nañ ko sur place, ville de Dakar tontu na si hôpital ba ñu bindee depuis deuxième vague bi ne leen nañ ñu accompagner, ñu continuer di ko def. Dañ naan dugguleet ndax tey jii fi may wax ak yéen nii, fi ñu taxaw nii muy maternité bi, ville de Dakar am na benn programme boo xam ne laaj nañ leen ko, nangul ñu ko pour réhabiliter le pôle mère enfant, maanaam jigéen ñu toll diggante ak également suñu muccee fan la ñuy def. Mi ngi ñu accompagner tamit si fa ñuy xoolee bët yi, muy centre ophtalmologique bi, ndax projet bu ëpp ay milliards la ville de Dakar def ko, moo tabax équipé ba fi toll nii centre bi de nekk na centre boo xam ne si zone ouest africain OMS da ko agréé. Ñu ne déetawaay, ville de Dakar yemul foofu, di jël ay personnel ñi nga xam ne ñu xarañ lañu, ñu ràññee si kër gi, ndax si wàllum paj population bi ñoom am nañ ci part bu am solo. Jël leen, recruter leen, teg leen ci loxo hôpital bi. Donc dañ ne lii duñu ne guléet la. Barki Demba Ndiaye la ñu jox scanner, donc boo xamante ni hôpital Abass Ndao amu ko woon. Donc muy doon ay action yi nga xam ne lu ñuy saluer la, ndax ñu ngi koy def naam pour waa hôpital Abass Ndao, mais dañ koy def pour toute la population sénégalaise. Donc ñuy continuer di leen si gërëm, di leen sant, di naan ko heure bi ñu ko indee si heure am la ñëw, ndax hôpital fii nekk nii da ko soxla, ndax mbas bi fu mu toll nii ñu ñëw indil ñu équipement bi, dinañu leen wax njokkee jël jaaraama, jërëjëf. Di leen xamal ne tamit ki jiite médecin yi, kuréel médecin yi, muy président commission médicale d'établissement, docteur Zeynabou Lo, ak ki nga xam ne mooy représentant personnel bu conseil d'administration ak personnel bi yëpp, am man ni sama tour bopp en tant que directeur de l'hôpital ak partenaires sociaux yi, ñu ngi leen kii, ñu ngi koy gërëm di ko sant ci accompagnement bi ak taxawaay bi mu am, bi mu mus a am, bi mu continuer tamit di am pour dimbali ñu par rapport ak ñu mën a jël en charge santé population yi. Jërëjëf madame la maire, jërëjëf la ville de.